Allahuma salli ala sayidina Muhammad wa ala alihi. Mbokk yi, lan mooy woor? Woor de mooy bàyyi lépp luy yàqu koor su fajar gi xaree ba bay jant bi di so, ju ànd ak yéene. Maanaam yéene moom moo koy jiitu. Nan lañuy defee yéene? Comme que tudd nañ ju ànd ak yéene, nan lañuy defee yéene? Koor du baax mukk lu dul yéene da koo jiitu. Su dee kooru farata la, dangay yéene lu jiitu fajar gi di xar. Nga yéene sa biir xol ni suba damay woor, jërul nag ngay biral kàddu gi te ko wax ci kaw. Waaye baax nañu xam ci yéene, mën ngaa yéene benn yoon ni dangay woor weeru koor gi yépp. Soo amee dog-dog nag, sooy wooraat dangay yéene waat lépp. Su ne danga yéene dangay woor koor gi yépp, nga woor ba 15 jours, nga am bis boo ci wóor di wooraat, dangay yéene waat, yeesalaat sa yéene. Mbokk yi, yéen ñooy yàqu koor. Ab jullit nag war nay góorgóorlu ba du tàbbi ci luy yàq kooram ci coobere boppam. Ku def benn ci bëccëgu koor yiy yàq koor, ak kooram day yàqu. Bokk na ci yii: lekk, naan, sëy, génne maniyu, génne masiyu, ak wàccu wala rotal lekk wala naan mu dugg ci sa put, fooye sa bopp, ñu koy wax masturbation. Baax na tamit ñu xam ni kiñ forcé génn na ci yii yooyu ñu tudd tamit. Insha allahu rabbi dinañ ko gën a leeral, ndax am na ñoo xamante ni ñoo ko tey, am na ñoo xamante ni tey ñu ko. Allahuma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ragal guddal moo tax dañuy yem foofu.